22 mars 2024. Lii nag di beneen actualité, di beneen info de taille boo xamante ni lii di journal bi di lii Quotidien moo ko daal di publier, gannaaw bu mu sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy divorce si kii nga xamante ni mooy Sonko père Anna Diamanka. Maanaam daal, kii nga xamante ni mooy journal bi di lii Quotidien, Babacar Dione di ko doon directeur de publication, nee na divorce Sonko père kii nga xamante ni mooy Anna Diamanka. En tout cas, doy na waar. Lu ko waral nag, ñun fii ci VIP People, suñu sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy suñu ay investigation, jàpp nañ daal kii nga xamante ni mooy ñaareelu Ousmane Sonko di Anna Diamanka, jamono ji daal dina divorcé ak li nga xamante ni mooy projet Pastef. En tout cas, Anna génn na ci projet bi nga xamante ni moom lañ tuddee woon projet Pastef. Dafa mel ni kii di Anna Diamanka jamono ji daal dafa gis ni que daal lii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko daal dafa daal di décider officiellement abandonner lii nga xamante ni mooy bateau parti Pastef, ginnaaw bu mu dénoncé lii di ay pratiques toxiques jëmale ko ci lii nga xamante ni mooy parti bii nga xamante ni jëkkëram ci boppam di Ousmane Sonko moo ko dirigé. En tout cas, muy ay kaddu yoo xamante ni ci Anna Diamanka la jógee, di ñaareelu Ousmane Sonko. Muy lii nga xamante ni tey moo gën a pire. Tey mi ngi koy jàpp ni que daal ay sources yu digne de confiance daal di rapporter que lii nga xamante ni tey moo entamé jëmale ko ci ay démarches yoo xamante ni c'est pour mettre fin lii nga xamante ni mooy seen mariage. Man nag newuma jamono ji sëy bi tas na wala tasul. Jàppale ni que daal bàyyi na lii nga xamante ni mooy parti Pastef. Lépp loo xamante ni Pastef mi ngi ko doon def bu koy soutenir. Anna Diamanka di ñaareelu Ousmane Sonko dafa décider di quitter lii nga xamante ni mooy navire bi, muy navire Pastef. Mais ñenn ñi nag ñi ngi yokk ci suuf ñu ne jamono ji bëggul dara lu dul divorcer ak kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Man nag, bi ma defee samay investigation démb, jàpp naa ni que daal Anna Diamanka actuellement mi ngi foofu ca France, te fu mu nekk ca France xam naa ko. Limtu xam la daal, moom jamono ji mënatul supporter lii nga xamante ni mooy ay fen ak ay manipulation yoo xamante ni mi ngi koy gis depuis boobu ba tey. Mu trouvé wu actuellement foofu ca France, ginnaaw ay révélation la yoo xamante ni dafa jeté lii nga xamante ni mooy lumière bu bees tax jëmale ko ci vraie personnalité kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Jàpp ni que daal benn opportuniste la boo xamante ni dafa pare tey pour sacrifier lii di propre famille, jëmale ko ci ay ambition politique am, ci même li nga xamante ni tey xam nañ ko, jëmale ko ci rejeté li nga xamante ni tey mën na doon loo xamante ni mënatul def confiance kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. En tout cas, ki ko xam ne di Anna Diamanka, di ñaareelu Ousmane Sonko, ginnaaw ci boppam moom moo def parti jëmale ko ci li nga xamante ni mooy diriger benn réew, ginnaaw bu mu fàttee épisode bi nga xamante ni bu sulfur la jëmale ko ci salon de massage bi nga xamante ni tey dafa indi benn haleine jaarle ko ci réew mi ak ñi nga xamante ni tey ñoo fi ñàkk seen bakkan. Finalement, ci lan la mujj? Ay négociation yoo xamante ni kii di Ousmane Sonko bi taxoon ne xamul Adji Sarr, musul dem Sweet Beauté, fan la mujj? Ci ay négociation jëm ci ay amnistie, jëmale ko ci ñi nga xamante ni tey ay errement yoo xamante ni yu insuffisant la, jëmee ko ci candidat bi nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye, ci ay questions politiques yoo xamante ni social, économique yoo xamante ni amul benn étoffe boo xamante ni am na ni charisme ni charisme boo xamante ni mën na doon président ba chef d'État. Mu doon benn période cruciale boo xamante ni dañu war a choisir li nga xamante ni mooy dëgg, choisir stabilité, choisir intégrité, ñu rejeter lépp loo xamante ni dafa sukkandiku ci fen ak manipulation jógee ci Ousmane Sonko, ginnaaw bu mu doonee benn nation boo xamante ni dafa mériter mieux que ñuy voter li nga xamante ni mooy sagesse, nañu voter pour un avenir sûr et prospère. En tout cas, muy ay kàddu yoo xamante ni kii di Anna Diamanka, di ñaareelu Ousmane Sonko, moo ko yëkkati. Moom daal dafa sonn fen trop, dafa sonn tàyyi ci fen yi nga xamante ni ak manipulation yi nga xamante ni parti Pastef mi ngi koy amale depuis lors. Su fàttalikoo li nga xamante ni mooy événement Sweet Beauté, di Sweet salon de massage bi, gis ñu bare ñàkk ci seen bakkan, Ousmane Sonko taxaw weddi fu nekk, mu jéewul fen lu dul li nga xamante ni mooy amnistie, daal di négocier ba noppi daal di tànn ki nga xamante ni maanaam mooy Bassirou Diomaye Faye. Kenn xamul nit la, kenn xamul lan la, bëgg ko def président, amul charisme bi, amul charité bi. En tout cas, li ma leen ci mën a indi daal comme information man bu sûr mooy Anna Diamanka a décidé de quitter navire Pastef ginnaaw bu mu gisee ay manipulation ak ay fen. Journal bii di lii Quotidien daal.